Dalal rek ki nga xam ne moo di Abdou Salam Mbaye. Abdou Salam Mbaye mu nekk responsable politique bu parti Rewmi fii ci Djiddah Thiaroye Kaw. Balaa dalal rek, ma koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yu En Direct de Pikine.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ci suñu télévision En Direct de Pikine, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu, di leen invité également ngeen seetaan bu baax a baax a baax En Direct de Pikine pour que ñu faram fàcc li nga xam ne nii am na solo lool te ñu war ko wax.
D'accord, ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi ak répondre bi nga xam ne répondre nga ko suñu invitation. Ñu koy dooreek rek ak ñi nga xam ne xamuñu la, kan mooy Abdou Salam?
Waaw, Abdou Salam de jenn jëmm la rek vraiment ju dëkk fii ci biir commune Djiddah Thiaroye Kaw. Defee nag juddee fii Médina la juddee, rue 6 angle 31. Bi ma amee 2 at dem Thiès, sama maam yar ma foofu noonu, ma jàngee fa ba sixième secondaire, ma def transfert ñëw fii nii, defee fi cinquième secondaire, donc CEM Fadilou Diop, def fi quatrième, troisième, am BFEM, ñu orienté ma lycée de la Fosse. Bon, ñëpp nag gars yi lycée Limamoulaye la leen yóbbu woon, mais man kese ak sama benn copain Amadou Mbodj, maa ngi koy nuyu de passage, la ñu orienté lycée de la Fosse. Ñu dem lycée de la Fosse également, def fa seconde, première, terminale, am fa bac. Ñu orienté waat, ñu jóge fa demaat université. Bi ñu demee université, effectivement Yàlla boolewaat ñu aussi tamit, ñu bokkaat même classe, même cycle, continuer en lettres modernes. Fa lañ defee première année, deuxième, amee fa suñu maîtrise. Man nag ca laa leen bàyyee foofu, ñoom ñu continuer, man ma quitté nag, parce que boobu j'avais un copain bi nga xam ne papaam directeur général la fii nii, mu am fu mu ko inscrire donc pour mu def analyste programmeur. Bi ma waxee, mu ne ma: "Boy, pourquoi pas nga ñëw ñu ànd def fii nii noonu université? Boo jógee fee ne yaa ma gën a xam, ay professeur ngay doon, nangam nangam." Xam nga rek wax ba mu ñëw tamit, man convaincre sama papa, mun ma amul problème, kon dem leen. Mais bi ñu demee di inscrire, moom inscrire na, mais man donc établissement bu nga xam ne IFP la tudd dafa bañoon quoi, parce que dafa ni ma: "Yéen, vous êtes des littéraires, te série bi peut-être scientifique moo ko mën a def." Ma ne ko mën naa ko def, mu ne ma non. Ma dem wuti secours fenn de, ñu ñëw wax lu nekk, mu ne ma nag kon, ma ne ko damay renforcer sama cours ak lépp, ma nekk ci. Ñu def première année donc la programmation. Qui dit programmation dit des systèmes de langage quoi. Noonu defoon nañu ay COBOL ak ay Pascal, Merise, système de gestion des bases de données. Ñu nekk ci daal vraiment doon ay jeunes informaticiens, nekk ci loolu ba première année, Yàlla may ñu. Bokk naa ñun sept personnes yi ci am, man ci sept yooyu laa bokk. Te am na ci ay scientifiques yu ñu recalé, te man lettre moderne laa leen fa laa jógee. Yàlla dimbal ma bokk ci foofu noonu. Di beneen année bi ñu daal defaat analyse, ñu amaat suñu diplôme foofu noonu. Kon fa lañ jógee daal, vraiment foofu la ñu soxi ko, nekk donc analyste programmeur. Depuis 2003 nag ñu ngi ci donc le monde des assurances. Ca la ñuy nekk di ci yëngatu ba léegi nii, def ci donc doon chef d'agence donc ci benn secteur. Boobu ba léegi nag ci secteur bi ma lay wax nañ ci développé ba léegi, depuis CEM Fadilou Diop ba léegi maa ngi fii nii, résident Djiddah Thiaroye Kaw laa, fi laa dëkk te fi laa yëngatoo ci sama lépp.
D'accord, ci noonu sax xam naa balaa ñuy dugg ci politique bi rek, dañuy wax ci li nga xam ni jamono ji sax ngay yëngatu, mu jëm ci wàllum assurance ak feebar bi nga xam ne jamono ji mi ngi fi. Yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci bi boobu le mbir, yan jafe-jafe ngeen di jànkoonteel jamono ji?
Bon, crise économique bu metti sax laa lay wax nii, parce que bu njëkk ba nit dafay ñëw ni sama contrat, defaral ma contrat, defaral ma contrat. Mais jamono jii may wax nii ba tey rek, ce matin am naa ñaari contrat yi nga xam dama leen suspendre. Clients yi ñuy am yëpp suspension de contrat la ñuy def. Ku ñëw suspendre ma sama contrat parce que Dawul, mënul daw.
oto bi dawul.
Oto bu dawul dañ koy suspendre, parce que ñoom tam duñu bëgg a perdre donc seeni jour. Léegi nag dañuy ñëw période de garantie bi moom la ñuy suspendre jusqu'à nouvel ordre.
Bu mais loolu day nekk pertement ci yéen.
Non, pertement la, parce que tey boo ko seetee, mënoon nañu ni peut-être xëy na dans la semaine, chaque vendredi mën nañu def ay versement des millions, donc ñu koy def donc au niveau de la banque. Mais léegi ba nga pour nga matal 1 million de très compliqué.
Kon xam nga ni crise bi moom affecté na secteur boobu noonu. Affecté na ko bu baax. Bon, léegi nag, bon, assurance dafa doon li nga xam ne nii donc.
Njëriñam wala soloom?
Soloom dafa am solo trop sax nag laay wax. Parce que ñu bëri nag xamuñu ko. Tey ñu bëri dañu yaakaar ne assurance, da ngay dégg ñu naan dañuy assurer ba secteur bu ñu accidenté duñ ñu fay. Ñeneen ñi tamit nga dégg ñu naan defal ma assurance boo xam ne ni contre policier yi la rek, assurance police la rek, mu bañ maa jàpp.
Kon loolu yëpp am na.
Waaw, loolu la nga xam ne kon bu dul woon policier yi, ñu bëri duñu assuré.
Ko def.
Mais tubaab moom day assurer këram, assurer boppam, assurer Léppam, parce que xam na ne parce que soo amee bien ba bañ ko perte, da nga koy assurer.
njabootam.
Xam nga assurance tey, suñu oto yi, pour ma expliquer lu terre à terre, suñu oto yii nii, loi moom moo def ni tout véhicule à moteur dafay jël une police d'assurance. C'est obligatoire, parce que dañuy bañ mu causer ay dégâts yi nga xam ne nii moom làmb poos mënu koo faj. Mais tey dañuy assuré wu, suñu assuré wu tey, compagnie bi am ay milliers d'assurés. Ñooñu noonu tey, ñi nga xam ne dañoo am sinistre, mooy ñi nga xam ne dañoo am accident. Ko am accident moom la ñuy wax sinistré. Ñi sinistré nag, ñi nga xam ne sinistré wuñu, si seeni prime ñoom la ñuy dajale, mu doon comme genre tontine, ñu dem réparer ñi nga xam ne dañoo accidenté. Assurance en résumé, soo ko déggee, mooy képp ko nga xam ne rek da ngaa accident boo xam ne ku accidenté rek di nga teggi.
Di ko teggi.
Di nga teggi. Benn garantie également boo ko seetee ci assurance yëpp moo ci des yëpp, nit ki lay neex rek mu jël ko. Garantie bi obligatoire moom mooy la responsabilité civile. La responsabilité civile mooy dangaa tooñ kenn, boo mbëkkee oto, mbëkk nit, nga mbëkk bagage su jàmbur, nga yàqal jàmbur ak koo mënti yàqal. Loolu la ñuy wax ne la responsabilité civile de votre assureur est engagée. Sa assureur moom mooy ñëw fay.
Fay, d'accord.
Kon état moom boobu la ñu obligé, tout véhicule à moteur war nga jël li ñu tuddee RC, muy responsabilité civile.
D'accord, mu nekk xamante ni am na solo trop.
Très bien.
Donte sax sénégalais yu bëri xamuñu njëriñu assurance, comme ni nga ko waxee rek, di nga gis ku ñëw ni la assuré ma ndax policiers yi bañ ma jàpp.
Oui, c'est ça.
D'accord, tey jii une dernière question rek par rapport ak ci li ngeen liggéey. Des fois doo leen am problème, par exemple am ku ñu koo xamante ni otoom da ko mbëkk te fekk ki otoom mbëkk amul assurance. Su mais soo leen amee genre cas yooyu, par exemple man ma am assurance, ma mbëkkante car rapide boo xamante ni amul assurance. Genre situation yooyu nan ngeen koy?
Waaw, en général moom ko amul assurance, yow yaa tooñ, yoon dafay teg ci yow loxo, parce que dañu jàpp ni oto bu nekk war ngaa am responsabilité civile. Ku ñu yàqal responsabilité, sa moroom moo lay fay. Mais nag da nga gis de temps en temps ñi nga xam ne dañuy am accident te ki ñu ko seqal du ñu am assurance. Moo tax ngay gis en général ki ko amul day jël làmb poosam di négocier ak yooyu. Mais loolu mën nga négocier, mais xam nga loi sant la kenn mu négocier.
Négocier.
Léegi nag xam nga li ngay négocier dafa fekk mu négociable. Tey soo ko mbëkkee tey, phare bi toj rek, mu ne la 5000 lay jar wala nga daal di jox ko mu négocier. Mais su doon da ngaa mbëkk gannaaw oto bi, ah, doomam nekkoon ci affaire bi daal ko, doom ji décédé, da ngay làmb poos di ko fay?
Déedéet, da ngay dem ci yoon.
Da ngay dem ci yoon. Moo tax négociation baaxul. Da ngay jaar ci yoon rek, nga am responsabilité civile. Dégâts bi boo ko causé mu mat ay milliards sax, sa assurance moom dafay taxaw, dina ko gérer, parce que loolu moom moo logique. Léegi nag boo seetee sur la prime d'assurance, moom mooy waral tey dafa am lu ñuy tuddee tey jii nii prime bi dañ ko scindé en quatre parties. Dafa am lu ñuy tuddee prime net bi, mooy bu ñu cumuler l'ensemble des garanties yi nga xam ne moom la client bi jël, assuré bi, dañ koy ber teg nii. Mu jël frais de dossier moo yooyu noonu, loolu dañ la koy facturer, ça varie de 1000 francs à 5000. Mu am également benn 10 % ci prime net bi. Xam nga prime net boobu soo ko jëlee ak frais yi, boo ko cumuler, état da la ciy demander 10 %. Kon chaque client bu assuré, état am na ci 10 % yi ñu koy jox. Amaat na beneen 2,5 % bu ñuy garder pour fonds de garantie automobile. Fonds de garantie automobile aussi benn kuréel la gu ñu teg noonu ba nga xam ne nit ku ñu assuré wala compagnie yëpp dañuy dajale seen 2,5 % annuel, ñu dem dénkaane ko fa. Foofu la ñuy gis ñi nga xam ne amuñu assurance daal di def Wala ñu daal di mbëkk nit daw, les délits de fuite et consort. Ñooñu fonds de garantie automobile la ñu jëm, ñoom ñoo koy gérer quoi, ñoo leen di mën a fay.
D'accord, mu nekk loo xamante ni am na solo trop. Bu ñu jógee ci loolu, wàllum assurance nga xam ni sax ci ngay yëngatu, dañuy dem ci li nga xam ne moo di sa vie associative, parce que gis nañ tey jii ki nga xam ne moo di Abdou Salam nekk na, nekkoon na wala sax nekk na ba léegi président Guy gi. Nga jiite woon leen, am ay trophées yoo xamante ni aussi gagné woon nga ko. Soo ci mënee ñëwaat tuuti rek en bref.
Waaw, bon, vraiment mi ngi may rappeler ay souvenirs yu nga xam ne ni neex na trop, muy année 2017 2018. Bon, fekkoon na ASC bi, ASC Guy gi toog na depuis 96 la gëj a jël ko. 22 ans, 96. Gars yi ñëw fi nag ni ma daal vraiment gars yi Messi la ñu soxla. Man leen ma bon, fekk na man bon vraiment football naa ci Guy gi nag, sama ASC la, parce que man fii laa xam. Football naa ci Guy gi. Bi ñu ñëwee wax ma ko, bon vraiment daan nañ ma ko wax sax, man leen problème mu jot laay am ak yooyu. Ba ñëwee expliquer ma président, man leen comment ça se passe, nan la war a demee? Ñu ne ma dara, dañ lay noonu rek, décision yaa koy jël nga sa équipe ak yooyu noonu. Man leen kon amul problème. Ma daal di woo nag ñi nga xam ne nii maa ngi fay nuyu vraiment ay Moussa Abou, Thierno Ba, ñoom Pape Ndoye, sama gars yooyu noonu, xam nga, Patrice Silva, ñoo ñëpp dañoo ñëwoon nag nekk sama wet. Mooy def mbiram. Bi ma ñëwee rek, vraiment jeunesse bi dañ lay bëgg-bëgg bu nga xam ne nii ah man dañ ma fal président te fekk sax man yëguma ko, sàkkuwuma ko, comprendre nga? Ñuy wax
Ñoo xool ba jàpp ni doy nga leen rek.
Voilà, ñoo xam ni ba jàpp ni doy nga leen. Avant assemblée générale, ñu ni président Abdou Salam la ñu bëgg. Li ma ciy fàttali ko nag, benn souvenir, benn Pa Moussa Diallo ndeysaan, ku ma sama dëkkandoo la fii, góor gu baax, mu ne leen man de su ma sañoon bala ngeen di nommé kenn président, ndax ku nekk jaar na fi, ñi ñeenti yoon, ñi nangam, ngeen di échec rek. Dem leen, am na benn jeune bu dëkk fii, sama doom la, Abdou Salam la tudd. Bu ngeen ko jëlee, Yàlla xam na dina leen indil ko. Ndey gars yi ñëw, ñu nekk ci ba assemblée générale, ñu kii ko, may yor ndànk-ndànk di ci nekk. Première année ma nekk ci, ñu dem ba quart de finale nag, ñu éliminé ñu. Mu servir nag de leçon nag quoi. 2018 bi nag ma taxaw, ndax boobu vraiment li tax ñu éliminé ñu lu bari xam naa ko. Ma defaraat suñu toogaay nag, ñu wut nag ay groupe WhatsApp, créer ay commission. Boo yi nga xam ne ni dañ daan ñëw naan dañuy def ay agression, bu ñuy kii, bu ñu gañee ñuy jooy di xeex, ñu sensibiliser leen ba nga xam ne ni bu ñu mat nii la wala ñu gàññu sax, booy dañuy tàcc, wàññeeku ñibbi, amatul xeex, amul agression, amul violence.
D'accord, mu nekk liggéey boo xam ne xanaa yombul woon de.
Non, yombul. Liggéey boobu noonu, boo duggee ci ASC bi xam ne yombul, parce que équipe bu mag la, liy topp ci gannaawam ci mbooloo moo bari. Kon ñoom du ñu gëm defet.
Dëgg la.
Ñoom dañu yaakaar ne bu ñu demee rek victoire la ñuy indi. Ñu nekk ci nag réunion yi fii 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures ba fajar, ñu nekk ci. Ma bëgg koo def nag une très grande équipe, c'est-à-dire que dem jëndal leen, wut ay joueurs de qualité yu baax, ñu def ay contrat joueurs yëpp, ñi 300 000, ñi 400 000, joueurs yu baax a baax, ñëw indi teg leen, jëndal leen ay dàll, équipement, wutal leen ay sac, gutt yi ñuy naane. Ñoom dañoo sentiroon sax ci moment yooyu ñoom professionnel lañu.
Mais dañ leen teg dans de très bonnes conditions pour ñu mën a andi.
Mais c'est très normal.